Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaa himmata seehi uxduri lana bi hadha almahdari wal taatufi bin nazari taati lana bi zafari. Mbokk jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangu ni suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek ñëwaat ci Al Khalifa TV, di ñaan mbokk yi nag nañ gën a abonné ci seen YouTube bi. Ay njëriñ dong la. Xam naa tey moom dañ bëgg a ñëw ci wàllu mooy at tahaara, mooy làpp. Waaye nag ci téere boobu mooy Minhajul Muslim, doon téere bu am solo lool. Waaye nag ñu ñëw ci wàllu fiqh. Waaw, parce que nit ki moom, parce que ku Yàlla namba ci yow yiw rek da lay déggloo la nga xamante ne mooy fiqh. Waaw, da la koy déggloo moom Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ñëw nag mu ne faslun awwal, mu ne at tahaara. Mu ne bunt faslu bu njëkk bi mooy lan? At tahaara mooy làpp. Mu ne fiihi salaasun mawaadin. Mu ne nekk na ci ñetti matière. Al maddatul ula, matière bi njëkk mooy lan? Mooy fii hukmil tahaara, mooy leeral attay làpp. Waaw, attay làpp lan la? Ndax farata la, ndax waajib la moom attay làpp. Mu ne wa bayaaniha, ak leeral tamit la mooy làpp moom, làpp atte bi moom tamit. Mu ne li mu ne hukmuha, attay làpp. Mu ne attahaaratun waajibatun bil kitaabi wal sunna. Mu ne làpp waajib la, lu war la, lu war la, kon farata la moom làpp. Mu ne sol bil kitaabi, ci téere bi alquran, wa sunna, ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaala taala, Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne wa in kuntum junuban fattaharu. Mu ne wa in kuntum, soo leen nekkee junuban way sobewu, mu ne fattaharu, na ngeen laablu. Waaw, na ngeen laablu. Waaw, suratul maida aya 6. Wa qaala azza wa jalla, Yàlla ba léegi wax na ne moom subhaanahu wa taala, mu wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk wa siyaabaka, sa yére, fatahhir, na nga laabale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suratul Mudaththir aya 4. Wa qaala subhaanahu, Yàlla tamit wax ba léegi, inna Allaha, naka moom Yàlla, inna Allaha yuhibbul tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirin. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala nee na inna Allaha, moom Yàlla, yuhibbul tawaabiina, bugg na way tuubkat yi, wa yuhibbul mutatahhiriina, bugg na itam way laab yi moom Yàlla subhaanahu wa taala. Bakara aya 222. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne miftaahul salaati, caabi julli, mu ne at tuhuur, mooy làpp. Waaw, mu ne caabi julli, waaw, làpp la, parce que soo laabul na dem di julli, Yàlla subhaanahu wa taala du nangu sa julli. Kon il faut nga laab si xadas, laab si xabas. Waaw, bu dee nag sangu moo la war, na dem sangu ji. Bu dee la nga xamante ne jàpp moo la war, na dem jàpp ji. Waaw, moo tax Yàlla subhaanahu wa taala laata muy nangu rek, il faut li la war yow na njëkkee ko. Waaw, laataa ngay taxaw di nan def sa takbiratul ihram pour dugg ci julli bi, allahu akbar boobu pour dugg ci julli, dafa war a fekk na laab si yooyu yëpp. Waaw, bu dee amoo ko, amoo ndox nag, su boobaa na dem tiim. Waaw, na dina soog a dem tiim. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa tukbalu salaatu bi xayri tahuur. Mu ne duñu nangu julli boo xamante ne amul làpp. Waaw, bi xayri tahuur. Waaw, si koo xamante ne àndul ak làpp. Kon su ko defee rek, kon laataa ñi nangu sa julli rek, li njëkk a war mooy nit ki dafa war a dem làpp lu ba pare doog a ñëw taxaw jàkkaarloo Yàlla subhaanahu wa taala. Gis na boo dem di jàkkaarloo keneen ku dul Yàlla subhaanahu, président wala keneen sax, da ngay dem yeeslu, sangu ba set, toilette, parfum wu, sol si yére yi rafet, doog a dem nag pour dem seeti. Bu la président war recevoir, na dem sokka seeti, wala kilifa, wala kilifa diine, wala keneen ak keneen. Kon rek booy jàkkaarloo Yàlla subhaanahu wa taala, Li njëkk a war mooy nit ki dafa war a présenté wul ba pare laataa ngay jàkkaarloo Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne nag bayaanuha mooy leeral la xamante ne mooy làpp. Mu ne attahaaru qismaani, tahaaru mooy ñaar, mooy attahaaru mu ne làpp qismaani ñaar la. Mooy lan? Mooy tahaaratu, mooy azahira wal baatina. Daa am ñaar, zahira ak baatin la. Waaw, moo tax mu ne làpp ñaari pàcc la, mooy laabu zahira wal baatina, mooy laabu biir, laabu xol ak laabu biti. Laataa nit ki di julli dafa war a laab si biir ba pare laab si biti. Taxaw ne allahu akbar, yéene kenn na taxaw yi ne allahu akbar ba pare am koo xamante ne yaa ngi ko yéene buggoo kooku arrivé, wala na yéene kooku mu faatu, wala taxaw ne allahu akbar di rëy rëylu fekk yow ku nit ku rëy nga, wala yow allahu akbar lépp loo def rek si ngistal la ko defee, wala yow allahu akbar taxaw di julli sa yow laaboo, yaa ngi àndax, yaa ngi àndax la nga xamante ne mooy sobe. Kon nag mu ne ñaar yépp danga ko war a laab, mooy laabu zahira wal ba wa baatina. Waaw, ñaar yépp. Mu ne nag fa taharatul baatina, mu ne laabu baatin mooy lan? Mooy hiya tathiirul nafsi, mooy nit ki dafa war a laabal nafsi bakkanam min athaari zanbi, si mboolemu baakaar wal maasiya ak la nga xamante ne mooy Yàlla. Mu ne da nga war a laabal nafsi sa bakken si mboolem la nga xamante ne mooy zambi baakaar la wal maasiya ak mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waaw, walidhalika naka loolu, mu ne loolu nag soo koy laabe booy mooy lan, noo koy laabale mooy bi tawbati saadiqa, mooy tuub bu dëggu. Waaw, danga koy laab si tuub bu dëggu, min kulli zunub wal maasi, si bépp baakaar ak si bépp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bépp baakaar boo defoon rek mu ne taxaw na tuub. Waaye nag tuub ak taw, mu ne nag bi tawbati saadiqa, mooy nag tuub bu dëggu, mooy yaakaar ne yow soo tuubee rek dootoo dellu ci waat si baakaar boobu. Waaw, soo demee si Laxdari bi dala koy jàngal. Kon su ko defee rek, kon tuub dafa war a dëggu. Waaw, na nga intention ne man su ma tuubee dootuma delluti si baakaar boobu si lii des sama dund. Waaw, lii des sama dund. Waaye nag soo juumee rek tuubaatal. Waaw, soo juumee rek tuubaatal. Moo tax mu ne tuub bu dëggu, waaw, min kulli zunubi, si bépp baakaar, baakaar boo manti nekk rek danga koy tuub, wal maasi ak bépp mooy Yàlla boo xamante ne defoon na ko rek na daal di koy tuub. Mu ne wa tathiirul qalbi, mooy tuubu laabal sa xol, mooy da ngay laabal sa xol minal axzaari, si lépp loo xamante ne tilim tilim la, ak sirki, si la xamante ne mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Tilim tilim bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, yooyu yëpp da nga ko war a laabal. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla subhanahu wa taala, inna Allaha la yaxfiru an yushrak bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla dina jéggale bàkkaar yëpp ba mu des la xamante ne mooy shirk. Sa shirk sa dee màbbal ay jëf. Waaw, waaye nag bu dee da nga tuub si shirk boobu laataa ngay faatu, Yàlla jéggal la. Waaye soo faatu moom rek, Yàlla subhanahu wa taala du la jéggal. Waaye képp koo xam ne yaa ngi def shirk, taxaw di julli di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du ko nangu. Moo tax da nga war a laabal si tilim tilimu shirk yëpp. Waaw, wa sakki ak sa nga xam ne mooy sikki sàkka, wal xasadi ak kiñaan. Waaw, wal xasadi ak kiñaan, wal iqadi ak bañeel, wala xill, yooyu yëpp ak wor, wala xis ak bañeel, wala xis ak wor, yooyu yëpp, wala kibar yi ak rëy rëyru, wala ojju ak yëm sa bopp, yëpp danga ko war a laab, danga ko war a lii ba mu set wicc. Waaw, war riyaa ak ngisal, koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën. Non, non, du noonu mbokk bi, du noonu, du noonu. Mu ne tamit war sumaa ak déggatal, yooyu yëpp danga ko war a laabal ba mu set wicc laataa ngay taxaw naan allahu akbar. Mbokk yi, julli yombul de. Mu ne wa zalika bil ixlaasi, mu ne loolu nag bil ixlaasi, da nga ko war a sellal, wal yaqiini, bu ànd ak yaqiin, Waaw, mu ne danga ko war a sellal parce que lan? Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina hunafaa. Waaw, moo tax Yàlla fu bëgg lu sell moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wal yaqiin am kóolute, waaw, wala xubbil xayr bëgg yiw tamit, wal xilm ak lewet, wa siddiq ak dëggu, wa tawaadi wax lan ak wàcce sa bopp, wa iradatul hubmu wajhillah. Waaw, lépp na def ko rek ngir Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, bi kulli niya, lépp da ngay def si yéene tamit, wa amali saaliha ak la nga xamante ne mooy jëf ju rafet, jëf ju baax. Waaw, mu ne loolu mooy lan? Mooy at taharatu baatina, mooy loolu. Kon dëgg sa biir lépp da nga ko war a laabal si wàllu mooy Yàlla, si mooy lan, si wàllu ngistal, si wàllu shirk, si wàllu sikki sàkk si diggante borom bi, si wàllu bañeel wala iñaan wala wor, wala rëy rëylu wala yéem sa bopp, yooyu yëpp da nga ko war a laabal. Mu ne nag beneen bi mooy ban? Mu ne wat taharatu zahira. Taharatu zahira mooy lan? Mu ne hiya mooy taharatul xabas wa taharatul xadas, mooy laab si sobe ak laab si toj. Yooyu yëpp da nga ko war laab. Bu dee sangu moo la war, na dem sangu ji. Bu dee nag jàpp moo war, na dem jàpp ji. Waaw, mu ne nag fa taharatul xabas, taharatul xabas mu ne takunu dee nekk izalatil najasaati, mooy bil maa i tahuur. Mu ne day nekk si izalati najaasa, mooy na dindi la nga xamante ne mooy sobe bil maa i si ndox, waaye nag ndox bu làb de. Waaw, ndox bu làb, minal libaasi musalli, si yére ki nga xamante ne day julli, bu takkee si yére ne dindi ko. Kon sobe su takkee si yére danga ko war a dindi. Wal badani wal makaani musalli, ah la nga xamante ne wala mu nekk sa yaram, wala place bi nga xamante ne foofu ngay jullee, bu dee def am sobe ne dindi ko. Mu ne nag wat taharatul xabas, taharatul xabas rek wa hiya mooy lan? Mooy al wudu, mooy nga jàpp, wala xasu, wala na sangu, wala tayammum, wala na tim. Waaw, loolu mooy taharatul xabas. Taharatul xabas nag bu dee lii moo la war, lu mu tëddee sax jàpp moo la siy war. Waaye nag bu dee nag taharatul xabas foofu sangu moo lay war, sangu wala na dindi ko, bu dee dafa tax sa yaram na dindi ko. Waaw mbokk yi, mu ne nag almaratu thaniya mooy màcce ñaareel bi mooy ban? Mooy fii ma takunu bihi tahara. Mu ne fii ma si la nga xamante ne takunu dina nekk bihi si loolu ak tahara lab. Mu ne ak tahaara takunu bi say ayni, mu ne dina nekk si ñaar, mooy ne almaawul mutalak wa huwa al baaqi ala aslil xalqi. Mu ne lan almaau mutlaq mooy ndox bu nu boyal, wa huwa mooy baaqi mutlaq, wa huwa al baaqi mu ndox boobu dafa des ala aslil xalqi si cosaan bi nga ko bindee ndox boobu, bi xaytu lam yu xaalituhu si la nga xamante ne jaxasoowul seen si dara. Waaw, mooy comme ndoxu géej. Xam nga ndoxu géej dafa ànd ak xorom, waaye dafa laab. Ndox boobu loolu lañ ko bindee, wala ndoxu ban, ndoxu kii dex ni muy mel, loolu yépp ndox boobu ndox bu laab la. Mu ne nag yan faqu da koy yan faqu anhu xaaliba, waaye nag yan faqu day deñal anhu si loolu al xaaliba lu gën a bëri, mooy najsan kaana aw taahiran, mooy lan? Mooy sobe kaana wala mu nekk aw taahir wala laab. Comme ndox boo xamante ne dafa ànd ak sobe, ndox boobu laab na wala du laab, wala ndox boo xamante ne dafa ànd ak la nga xamante ne mooy lu dagan. Waaw, ndox bu ànd ak sobe, bu dee sobe bi bëriwul, soppeekuwul, waaw, bu dee sobe bi soppiwul la nga xamante ne mooy couleur ndox bi, wala sobe bi bëriwul, su boobaa am ñu ne dagan na. Waaw, waaye nag bu dee nag li ko laabal, li ko lii mooy lu laab, su boobaa dagan na si aada, waaye daganul si sariya. Waaw, comme nan bu dee ndox bi saabu moo si dugg, boobu dagan na na fóot si, waaye nag daganul na sangu si set wala na jàpp si. Bu dee ndox boobu am na leneen loo xamante ne moo si dugg ba mu soppeeku comme duuliñ, Yooyu dagan na si togg, na dem togg, na def si togg, waaye dagalul la sangu si, dagalul la jàpp si. Waaw, si loolu la lay xamal. Mu ne nekk wa zalika ka miyaul abaarul, mooy comme ndoxub, mooy ndoxub teen, wala uyuun, wala ndoxub sewne, wala awdiya, mooy ndoxub xur yi, wala suluujul zaiba, mooy ndox boo xamante ne glace la mu dem ba sey, comme ndox boobu. Mu ne wal bihaarul maaliha, mooy wal bihaarul maaliha mooy géej, mooy ndox boo xamante ne ndox bu am xorom la. Waaw. Li qawlihi taala, mooy si waxu yonte Yàlla, waxi Yàlla subhanahu wa taala, mu ne wa anzalna, ñoo wàccee, minal samaay, si asamaan yi, bàyyi ko si asamaan yi, maa am ndox boobu ne tahuru, ndox bu làpp la. Waaw, moo tax ndoxu asamaan doon ndox bu làpp. Waaw, moo tax ndoxu asamaan mooy ndoxu taw doon ndox boo xam ne ndox bu làpp la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na ne almaau tahurun, mooy ndox bu làpp. Mu ne ndox aji làpp la, almaau ndox, tahurun ndox dafa làpp. Waaw, mooy cosaanam, ndox cosaanam dafa làpp. Illaa lu dul in taxayyara, lu dul mu soppeeku la nga xamante ne mooy riixuhu, xet bi, aw taamuhu, wala cafka bi, aw lawnuhu, wala couleur bi, bi najaasati tahdusu fihi, wala mu soppeeku couleur am si sobe boo xamante ne dafa sosu foofu si biir ndox bi. Waaw, bu dul lool rek, mu ne ndox boobu ndox bu làpp la, parce que cosaan bi ndox bu làpp la. Mooy ndox boo xamante ne xet bi changé na. Bi ngay ndoxu robinet, soo demee ba xet bi na génnee ko am foo ko def, waaye nag mu dem ba xet bi soppeeku, suba ndox boobu la, wala cafka bi, wala la nga xamante ne mooy couleur bi, mu ne su boobaa rek li ko soppi nag mu doon rek sobe nag. Waaw, mu doon sobe comme ginnaaw ko dugg si ndox bi, mu dem ba soppeeku genre yooyu, wala saw dugg si ndox bi genre yooyu. Kon su ko defee rek loolu du doon loo xamante ne lu làpp la. Ñu ñëwaat si al saidul taahira, mooy lan? Mooy pàkk bu làpp. Wa huwa al wajhul ardi taahira min turaab, mooy lan? Aw raml, aw xijaara, aw sabaxa, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ju'ilat lii al ardu masjidan wa tahuran. Mooy pàkk bu làpp, mooy jëmmi suuf. Waaw, jëmmi suuf dafa làpp. Min turaabin, si la nga xamante ne mooy suuf, min turaabin, si suuf, aw ramlin, mooy lii nekk si côté géej gi noonu rek, mooy suuf soosu, wala suufam dafa jeex sax, dafa jaxasoo xeer, yooyu yëpp dafa làpp. Parce que lu tax? Wala ban, yooyu yëpp, parce que yéen sallallahu alayhi wasallam moo ne ju'ilat lii, mu ne def ne lii ñeel ma al ardu, suuf si, masjidan, jàkka, wa tahuran, mu daal di laab. Moo tax jullit fépp foo mënti nekk ci kaw suuf rek mën na julli foofu, parce que suuf si Yàlla subhaanahu li yéen sallallahu alayhi wasallam wax rek moo tax ju'ilat lii al ardu masjidan wa tahuran. Waaw, kon su ko defee mbokk yi, xam dañuy yamadiku fii rek.